Caytu dëkk la bu nekk ca Njaareem, benn waxtu du une heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi. Asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jëye ci kaw tali bi, accident bu yóbbu juróom-ñaari bakkan mi ngi amee ci lii di autoroute Ila Touba gi. Am na it kenn ku ci jëlee ay gaañu gaañu. Li jur accident bi moo di benn wata transport moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci wet gi. Dinañu dem fa accident ba xewe, daañu demit ci hôpital bu Njaareem fa ñu rawale ñi nga xamante ne ñoo ci jëlee gaañu gaañu ak fa ñu yóbbu néew yi. Ñooñee ca faatu juróom-ñaar yëpp diwaanu Thiès la ñu fekk baax. Danañu dem foofee seeti askan wek tiis ñuy dund jamono jile. Ñi yëngu ci wàllu yoon ak yoonal di takk der yi ci diwaanu Mbour def ab liggéey di defkati ñaawteef yoo xamante ne ji ci diggante Ndakaaru, Mbour ak Touba lañ doon defi ñaawteef, di dajji ay boutique ki magasin. Ñeent lañu teg nañu leen loxo, jàpp nañu ci ñoom it ay ngànnaay ak ya ñu daan jëfandikoo ngir mën a def seen ñaawteef woowee. Feebaru coronavirus bi ci Sénégal ak tolluwaay gi, bilan bi tënk li xew ci réew mi ci mbas mi ci 24 heures yi ñu génn wax na 19 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Seetlu nañu it limub ñi wopp ji di daaneel ci bilan tey bi dafa wàññeeku. Wàllu diini, daañu waxtaanee bëccëg gi ñu jagleel njàngum xasida ci réew mi yëpp, mu di ndigal lu bàyyeekoo ci xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Danañu dem ca jumay Masalikul Jinaan def ab reportage. Daañu demit ca Cambérène fa nga xam ne xalifa bu yees bi toog ci xilaaf ak Seydina Limamou Laye Al Mahdi fa la fekk baax. Danañ fa def ab reportage. Wàllu politique ak parti Pastef mi yokki dung xam sabab li moo di 10 parti politique ak organisation politique dem nañu ànd ji ak moom. Ñu fas yéene indi coppite nag, waaye coppite li fi nekkoon la ñuy gën a ñoŋal. Alaaji Njoogu Jën dinañu leeralal parti politique yi dem ci làngu Pastef fas yéene ànd ak moom, ana yan parti politique lay doon. Loolee mbokk yi mooy tax ñu xabaare buñ ko taxar ña ba noppi ca la ñuy dalal Barthélémy Mbissane Ngom ngir xibaar bi ci réew yi. Georges Déthié Diop moo koy feelu ngir tàggat yaram. Danaa leen jukkilit aslëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci série yi daw ci télé yi fii ci Sénégal. La ñu cay waxtaane mooy nees def ba sàmmonteeg liberté kii defi séeréem kookeet de góorgóorlu ba sàmmonteeg li nga xam ne moom la ñu aadawoo ci réew mi, bañ a am dara luñ ciy ŋàññi. Waxtaan wi foofee lay jëm, ci gis-gis lay doon, ci njeextal xabaar yi lay doon, ci rajo Futurs Médias lay doon. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaaru digg bëccëg gi ak accident bu mitti bay am ci autoroute Ila Touba gi. Juróom ñaari doomi yaadama ñoo ca faatu, am ku ci jëlee ay gaañu gaañu. Li jur accident bi moo di benn woto transport en commun la ñu ne moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci yoon wi. Loolee nag jur jëye juni mel. Ñi ci jëlee gaañu gaañu ña nga ñu yóbbu koon ca hôpital bu Njaareem. Ñëw it foofee lañu leen jëmee, foofu la kon lañu leen yóbbu. Dañu ci ànd ak Babacar Diouf ci ay leeral.
Ñoom ñëpp ñi faatu ci accident bi am ci autoroute Ila Touba bi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon ci daayira Fulkul Maxsun ba nekk ci ginnaaw raay ca Thiès. Ñoom nag seen bëgg-bëgg moo doon dem bokk ci bésub xasida bi nga xam ne moom la ñuy màggal ca Touba.
Bu demee ci waar waaj.
Nekk na xale yu baax.
Nekk ci rek keneen noonu, keneen noonu, ñëppay dem de.
Kenn ci ñoom sax yaayam ci semaine bii la ñu génn àdduna la ñu magam xamal.
Man la Moustapha Ndiaye Fulkul Mason, kenn ki ñoo bokk ndey ak baay. Samedi la suñu waajur wàcc bu jigéen, dénkoon ma ko ni ma téyel ma Moustapha, téyel ma Mouhamed Badiane. Suñu borom dogal na lii. Waaw, kon ñoo ngi koy sant bu baax, xam ne moom rek moo ko sañ. Lam dénkaane woon jotuma ko sax a wax, jotuma ko wax Ahmed. Waaw, lam ma dénkoon pour ma wax.
Keneen koo xam ne nii ci accident bi la bokk, moom moomoon oto bi, moom tamit ci daayira bii la bokk, lañu jëwriñu daayira bi xamal, Mamadou Thioune.
Waaw, seen oto la, maanaam chauffeur bi ki doon dawal oto bi ci ñoom la bokk. Yaay moo ko jëndaloon fan yee pour mu ciy liggéey. Far Yàlla dogal ñoom ñu àndandoo ci oto bi, ñoom ñëpp desandoo ci. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Touba lan ñu woo di téléphone léegi ci suba wax ñu ko, ñu jóge Touba ñëw fii ngir taxawu leen.
Keneen ki nga xam ne moo rëcc ci accident bi sonn na lool ci hôpital régional bu Diourbel, fi nga xamante ni foofu la ñu denc juróom-ñaari nit ñi nga xamante ni génne nañ àdduna. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, juróom-ñaar ñooñu ñàkk seen bakkan ci accident bi ña nga dëkk ci diwaanu Thiès, quartier bu ñu naan Ginnaaw Raay. Cheikh Anta Diop xëy na fa dem, tiisu rëy la ñuy dund.
Accident bu metti am ci autoroute à péage booy dugg Diourbel. Juróom-ñaari waxambaane ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Seen at toll ci 23 ba 25. Ñoom ñépp Cees gii lañ dëkkoon, ci quartier Gannaaw Raay, nekk ci ginnaaw kër Maam El Hadj Ndiéguène bu Cees.
Ñoom benn 307 7 places lañ yoroon doon dem Touba ci journée des Xasaayid. Jamono yi ñu ngi leen yóbbu ci morgue bu hôpital Lübke bu Diourbel. Kenn ci ñoom sax nee nañ samedi bii ñu génn rek la waajuram bu jigéen faatu woon ba ñu ñaanal ko, moom it topp na ci. Juróom-ñaari waxambaane yooyu ñoom ñëpp dëkk Thiès, jamono yi seen waajur yi ñu ngi ci yoon wi di dem Diourbel ngir mën leen a jëli. Yenn ci ay xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko, nee nañ ñoom ñëpp dañ leen fas yéene denc Touba. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des diwaanu Kees, waaye wutali ca département bu Mbour ak liggéey bi nga xamante ne ji kon takk der ya fa def nañu ko, mu di defkati ñaawteef yoo xam ne diggante Ndakaaru, Mbour ak Touba la ñu tegoonu der di dajji ay boutique ak i magasin. Teg nañu leen loxo, jàppale it ay jumtuwaay yoo xam ne moom lañ daan faral di jëfandikoo ngir di def seen ñaawteef woowee. Abdourahmane Diallo.
Ay sambabo yi nga xam ni dañuy dajji ay magasin, ay kër ak xeet gi ni mel la police yu Saly daal di teg loxo. Ñoom ñeent lañu. Seen jëf yu ñaaw yooyu diggante Dakar, Mbour ak Touba lañ koy amal. Aïssatou Ka mooy commissaire bu Saly.
Bi ñu amee information bi, ñu teel ko exploité. Léegi bi ñu duggee, ñu jox ak ñi nekk Saly, ñaar ñi dëkk Saly, rendez-vous ci benn bar bu ñuy wax Tanit. Fa la ñu toog waxtaan, naan verre, après daal di génn pour dem Touba, parce que dañu amoon benn projet cambriolage à Touba. Bu ñu cambriolé Touba ba pare, magasin boobu si la ñuy duggaat Saly à 4 heures pour dem poste finance. Mais heureusement, bi ñuy génnaat Saly pour dem Touba, au niveau du croisement si lañ leen jàppee.
Sambabo yooyu nag, ay magasin yu takkoo takku la ñu daal di dajji, te sax bu ñu def li ni mel dañuy loué oto ngir mën a yombal seen jëf yu ñaaw yooyu.
Bu ñu leen fuyee, fekk nañ fa ay matériel yu bëri yoo xam ne moo leen moom la ñuy jëfandikoo pour dajji këru jàmbur yi wala magasin yi wala boutique yeeg yooyu. Te tamit dañuy sol ay yére yoo xam ne ay yére yu ànd ak capuchon lay doon. Bu ko defee, bu ñu duggee benn magasin wala boutique boo xam ne dafa am caméra de surveillance, bu ñu ko mënul dindi, capuchon yi la ñuy wàcce, sol seen masque yi. Bu ko defee, pour nga identifier la personne dafay xaw a difficile.
Juróomi sambabo yooyu nag ñu ngi xamante ci prison bu Diourbel. Foofu sax la ñu daal di tërale seen gang bi. Fi mu ne nii, kenn ci ñoom rek la ñu tegagul loxo te police mu ngi koy wër. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane, waxtaane tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal. Bilan bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé ak Action sociale, ñu siiwal ko tey ji, wax na lu toll ci 19 nit yu ñàkk seen bakkan ci 24 heures yi ñu génn. Wax na it lu toll ci 500 doomi aadama ak 72 yu amee coronavirus ji, ñi ngi leen gis ci 4172 test yoo xamante ne ji def nañu ko. 572 cas yooyu ñu am tey, ni mu tëddee mooy am na ci 77 cas contact, am na ci it 495 cas communautaire, di 400, 500 kon yu manqué juróom yoo xamante ne ji seeni borom am nañu feebar bi waaye xamuñu kon fan lañu ko jëlee. Ba tey ci jukkib bés bi, professeur Daouda Ndiaye xamle fa ne daal variant yi di xeeti, maanaam virus beek ni muy faral di xeetoo lekk-lekk, jàpp na ne taxaw ci gestes barrières yi waaye it góorgóorlu ci ñàkk yi bokk na ci yoon wi gën a gaaw ngir mën a jàmmaarloo ak moom, waaye it ngir mën a taxawu jigéen ñu wérul ñi. Ñu ànd ci ak Awa Mbaye.
Mu tudd alpha, bêta wala delta, ay xeer kanam yu bees bu doomu jàngoro ji di Covid 19 di màndargaal dund bi muy dund di law ak mën a defi ñombe. Waaye nag loolu mën naa dakk néewal doole doomu jàngoro ji ba du mën a fulaat boppam, indi yeneen melokaan yu bees. Te li ci mën dara mooy fexe ba sàmmonteeg lépp loo xamante ne fagaru la ci seetlu ko. Professeur Daouda Ndiaye moom moo jiite centre bi saytu lépp lu jëm ci doomu jàngoro buy wàllante ak itam xam-xam buñ naan génomique.
Li docteur Ndiaye wax léegi, takk leen masque yi, moytu leen daje yi ak yenn yi. Bu ñu ko defee ak aujourd'hui, heureusement ba tey vaccination bi mi ngi am, nit ñaa ngi koy ñëw. Donc te ñi gën a ñaax nit ñi, wax leen ne léegi, parce que loolu bu ñu ko amee day tax léegi ñun bu ñu ñëpp defee li ñu war a def, vaccination am, état ni ko nit ñi vacciné wu ji, ñu def mesure barrière, mutant yooyu dañuy dem ba jeex. Bu ñu jeexee, virus bay jeex. Moo tax ma ne nañu def lu ñu mën suñu kattan pour que mutant yi di ñëw, parce que li ñuy ragal mutant beneen mutant ñëw mu gën a doy waar.
Ñàkk bi nag jëm ci jigéen wéerul yi te ministère de la Santé jël dogal bi gannaaw ba ko gynécologue yi jébbale seen xalaat. Professeur Daouda Ndiaye ne loolu lu muy rafetlu la, ndax tey jii ñàkk bi mën naa sauver ñi wann lor di jànkonteel doomu jàngoroy coronavirus.
Tey àdduna wërngal képp gis nañu ne ci li ñu jot ci données, ñu gërëm gynécologue yi ak sage-femme yi ak relais communautaire yi, dem nañu ba def liggéey bu am solo.
Ba wane na léegi vaccin yi même jigéen wérul mën nañ ko jël. Donc loolu moom Sénégal. Maintenant ñuy wax ne ku ci nekk aussi ci jigéen wérul ak ñiy nàmpal yi, am nañu ay gynécologue, am nañu sage-femme, mais également acteurs communautaires yi nañu wax ak ñoom, ñoo ñu gën leen a guider, gën leen a saytu, gën leen a jàppale.
Boroom xam-xam bi yokku ci ne ay fan yi ñu dëgmal dina am ab programme boo xamante ne ministère de la Santé moo ko teg, yaatu loolu, boole ci laboratoire yi ak ñoom boroom xam-xam yi féete ci université bi, lépp rek ñuy xool ak saytu lépp lu aju ci virus bi di doomu jàngoro ji fi indi mbas mi.
Soxna Awa Mbaye, xibaar bu neex jëm ci ñi nga xamante ne ñoom la wopp ji tëral te ñuy dem ci privé yi di fa fajo. La état bi diggéewoon di oxygène bu ñuy fajoo te duñu ko fay, état bi leen koy fayal. Dogal boobee kon danañu ko tàmbali jëfal, dana ko tàmbalee jëfee. Loole nag ginnaaw manuel boo xamante ne ji kon ministère de la Santé ñoom ñoo ko teg ngir mën ko gën a saytu yëf yi ak na muy tëddee. Mouhamed Ali Mouba.
Henriette Cécile Diop wax ni manuel de procédure bi tax ministère de la Santé et de l'Action sociale jox oxygène structure privée yi nu mu waree yemb na, pare na fu mu toll nii. Kon képp koo xamante ni privé nga, bëgg nga oxygène, mën nga passer sa commande nu mu waree. Henriette Cécile Diop mooy directrice des établissements privés de santé du Sénégal.
Te procédure bi dañ ko tëral via une plateforme ci Google Sheet. Moo tax nu doon laajte adresse Gmail pour lu gën a gaaw. Plateforme Google Sheet boobu dinañu permettre nu xool approvisionnement ak stock de sécurité bi surtout, parce que dina am stock boo xam ne buñ ci tolloo war nañ jëndaat, jëlaat oxygène ci gazier yi. Boobu commencé na dox tey.
Waaye lan mooy procédure bi? Naka la ñuy joxe oxygène boobule, madame Cécile Diop?
Lii bu nekk patient bu fa nekkee xam xayma nañu quantité oxygène bu mu mën a recevoir. Léegi dañu def benn moyenne boo xam ne pour si lii ak oxygène bi dañu jox 15 litres par minute, pour lii réa yi ñu joxe 40 litres par minute, étant entendu que du patient yëpp nooy jël quantité yooyu. Am na ñoo xam ne dinañ jël 5 litres, 10 litres, am na ñoo xam ne 30 litres. Donc benn moyenne la ñu joxe en fonction de la capacité litière.
Structure privée yi ñoom nee nañ loolu baax na, waaye ñu ngi xaar matal.
Docteur Amadou Gangué, médecin urgentiste, membre de l'association sénégalaise des médecins urgentistes. Réunion yi ñu defoon joxoon nañ ne état bi waxoon na ne il faut que ñu am procédure pour mun a xam, parce que tamit lépp dañ ko war a tënk ci ay kayit pour mu leer. Lu ñu jàppoon daal mooy que dinañ xool ñoom Dakar yenn clinique yoo xamante ne dinañ mën a liggéey ak ñoom, am ak ñoom lu ñu naan convention, pour que ñooñ di defar, di def ay bons de commande di ko jox gazier yi, gazier yi di ñu livrer, après état bi fay. Donc foofu daal lañ tolloon. Tey yow yaa may doog a wax ne nee nañ tey dina effectif, mais ñun ba léegi gisaguñu procédure bi.
Ministère de la Santé nee na képp kuy malade Covid war a am oxygène, dañ ko koy jox gratuitement, amul benn xarma yàlla.
Mohamed Ali Mouba ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Liggéeykat ya ci hôpital Albert Royer di l'hôpital bi ñuy fajee gune yi, liggéeykat ya ñoo xëy tey ji ab toogaanu ñaxtu. Li ko sabab mooy nee nañu 4 weer a ngi ñuy sàkku ci kilifa yi jiite boobu le l'hôpital ñu xoolaat situation vacataire ya fa, waaye it prime di ndàmpaay liñ leen di jox ñu gën ko ñoŋal, gën ko dooleel. Waaye liñ doon sàkku boobu ba léegi amuñu ci dara. Ñu ne nag du ñu teggi seen tànk fi ñu ko teg, foofee la ñu koy teg, ndax seen tawadi la ñu ci bëgg ñu saafaral leen ko. Kilifay kër ga di xam le ne ñaxtu yi mënoon naa ñàkk ndax ñoo ngi ciy waxtaan te am nañu yaakaar, waxtaan yoo xam ne démb la ñu ko door te am nañu yaakaar saafara juddoo ca. Reportage Anna Rochalita Lopez Faye.
Bi mooy ñaareeli toogaanu ñaxtu liggéeykatu hôpital Albert Royer diirug benn weer. 4 at ngi nii direction ba tëx ci seen plateforme revendicative. Bokk na ci li ñuy sàkku ci direction bi recrutement vacataires yi, waaye itam ñu daal di xoolaat seeni prime. Mohamed Cheikh Diko Dia mooy secrétaire général SAT santé bu hôpital bi, bokk itam ci intersyndical bi.
Suñu génn bi, li ko waral dafa am yu bare yu fi am yoo xam ne dañ ko war a jooyanti, changer ko. Le traitement salarial du personnel dafa jot ñu dellu leen ginnaaw ci jamono bi ñu toll ni nga xam ne jamono mbas la. Tey les forces de défense et de sécurité au Sénégal, damay wax ne mooy le secteur de la santé. Nit di liggéey ay at nga di ko fay benn salaire bi rek, loolu dëgg-dëgg metti na, loolu daal naqari nañu.
Direction bi yëkkati na kaddu, nee na comprendrewul toogaanu ñaxtu bés bi, ndaxte tàmbali nañ ni ki démb talaata ay waxtaan. Younous Mané mooy njiital service administratif et financier centre hospitalier boobee.
Xam nga ku la oo ci waxtaan, waxtaan boo xam ne ni daf ne la li nekk sa problème nañ ko toog ñun ensemble ñu trouver une solution. Hôpital dafa am direction bu gérer, am conseil d'administration boo xam ne nii bu dee ne décision yu direction war a jël dafay am incidence ci finance yi, Faaw conseil d'administration bi joxe ci avis. Loolu moo tax ñun, pour ka fexe mu gën a bañ a am jafe-jafe, dañoo invité sax conseil d'administration ci séminaire.
Syndicaliste yi ñoom nee nañ séminaire bi ñu tàmbali du tax ñu deltu ginnaaw te amuñu saafara ci seeni plateforme revendicative bile.
Bëccëg gu ñu xëyee fas yéene yendoo kon njàngum xasida ci réew mi ngir ñaan jàmm ci Sénégal, ñaan it Yàlla jële fi mbas mi. Loolee ci bëccëgu tey jii la ndigal lu bàyyeekoo ci xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Niñ ko defee ci Touba tey jiit, seetlu nañ ne na la amee ci jumaay Masalikul Jinaan. Ñu ànd ci ak Umu Kalsum li reportage.
Juma Masalikul Jinaan, ci bunt bi nga xamante ni moo féete suñu càmmoñ, ñaari taalibe ñu ngi fa taxaw di saytu wàllum dugg beeg génn bi, wàllum colinu masque bi, raxasu bi. Ci biir nag ay téeméeri téeméeri taalibe, ku ci nekk nag jox cër lii di wàllum dandante gi, ñu tàmbalee jàng lii di xasaayit yi. Moustapha Diop.
Ñun ñu gën a yaatal rek, xam ni ñun ñoo bokk omati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo bokk Sénégal. Ñu tàppe xol yi rek, xam nga maasandoo doon benn, xam ni maanaam sëñ bi bu wootee lii, wootewu ko ngir murit yi. Sëriñ Tuubaa irham jami alwara la wax. Waaw, ba muy ñaan ñëpp la ñaanal, àdduna bi yëpp la ñaanal.
Ci ëttu juma Masalikul Jinaan bi, taalibe yi nag ña nga ca biir tànt ba, ku ci nekk yore teeru alxuraan sa loxo di jàng xasaayit Serigne Touba yi. Serigne Modou Mbaye Samb nekk ki fi teewal kii di Makiyu Faye, ma ngay ñaax askan wi ñu jox cër lii di mesure barrière yi te dem ñàkku ji ngir xeex jàngoro ji di coronavirus.
Maa ngi lancé daal un appel à taalibe murid yëpp, ñu gën a góorgóorlu, xam ne bisu tey bii li sëriñ bi wax ni xaside yi sama borom nangul na ma, Yàlla ci jaar nangul monde bi, nangul Afrique, rawatina Sénégal. Ndax it nag kaay ñii ci hôpitaux yi di ay fajkat sonn nañu, ñi nga xamante ne ñoo yore service de sécurité sonn nañ, te ñoom ñëpp li ñuy sonn ngir suñu bakkan la. Ma bëgg ku juddu ñàkku nga, am na fi ñàkk boo xamante ni pistolet woon te ñëpp ko daan bokk. Kon nag tey jii bu ñu demee bañ ni ñàkk yi dina ci mën a wàññi lu bari, ñun ñëpp ko war a yàkkam ci. Buñ ko doon jaay sax dañ ko war a jënd, rawatina buñ ko dee maye.
Ci wàllum organisation bi, lépp yemb na buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Meng.
Mbackiyou Faye def na ko ci ndigalu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Lépp loo xam ni daal Sëñ Muntaxa joxe na ndigal loolu, ñu ngi ko fiy def. Xasida yaa ngi fi, alxuraan baa ngi fi, bernde yaa ngi fi, collagène ak lépp ngi fi. Waaw, lépp lu fi waay mënti ut rek, boo ñëwee di nga ko fi fekk, parce que Sëñ Muntaxa Mbàkke moo joxe ndigal loolu, ñu taxaweel ko fii nii Masaalikul Jinaan.
Fii ci Masaalikul Jinaan, taalibe yi ñu ngay gën di bari, bërëb ba nag di gën di feesi nit. Ñëpp nag ñëw ngir teewee bés bi nga xamante ne nañ ko jaglee julleeg ñaan. Ñëpp nag ña ngay ñaan ngir jàmm ak lii di mbas mi jóge fii ba faw fii ci Sénégal ak ci àdduna wërngal képp.
Des ba léegi ci wàllu diine ak li xew ci réew mi di wàccub liggéey xalifa général des Layènes di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, ki nga xamante ne ji moo ko wuutu ci jal bi, yore xilaaf ak Maam Limaamu Laay Al Mahdi, di Mamadou Makhtar Laye. Fi nga xamante ne ji kon fa la fekk baax, fa la kon dëkk di ca diwaanu Cambérène. Dem nañu fa, waaye seede si benn la ak maandoom ak bëgg doomu aadamam ak ni muy jàppale ay dëkkandoom. Loole moom ñëpp ko seedeel. Reportage ca Cambérène, Omar Mbow.
Ci biir ab taxi daanaka lañu wër Cambérène 2 ngir rek xam kër xalif Layène bu bees Mamadou Mactar Laye.
Waaw, kër xalif bu bees bi.
Ginnaaw loolu, benn xale moo ñu woon kër gi.
Booy, fan mooy kër sëñ bi?
Kër gi.
Kër gi la.
Waaw.
Ab kër bu weex tàll am ay fleur ca wet ga, ab jaaykat teg ci kaw tablam ay légumes, moome di wax ak kiliyaanam.
Maman, na nga def?
Ndaw si nag ne guide religieux bi ku baax la.
Kilifa la comme ñëpp, waaye kilifa la ci kaw kilifa yi. Duudu Maxtaar moom day kilifa gu mat kilifa. Li may jëkk a wax mooy kilifa gu maandu la, kilifa gu xam boppam la, kilifa gu am njariñ ci quartier bi la.
Duudu Mactar, comme ni koy dëkkandoo yi di woowee, daldi nañ leen jàppale ci lu bari, même lu ñu xamut.
Protesté nañu ci lu bëree bëree bëri, défendre ci loo xamante ne nii ay ñaawteef laak yooyu ak ay tolof tolof ak yépp. Boo ñaanee, macha Allah, nga xam ne fii kilifa fi tëdd.
Ci lu soriwul dara, benn soxna toog bii pa di jaay mburu. Moome nag daal dina xamle ne yombul nga gis xalif bu bees bi, waaye daal mel ni rek ñoom ak moom ñoo nekk saa su ne.
Xanaa baax rek. Xeetu ndimbal booy nag mu ko fee def, waaye nag Bëriwul ñu ko mën a teg bët moom.
Fii nag ca Cambérène 2, xale yi ndaw yi sax mun nañ seede ne xalif Laayeen bu bees bi di Mamadou Mactar Laye ku baax la.
Bu nekkoon sëriñ bu bon, kon bu ñu fuwal fii kon aay nañu. Sëriñ bu baax la moom, macha Allah, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam.
RFM Cambérène, Omar Mbow.
Amin, Omar Mbow. Geneen kilifa gu fi bàyyeekoo di xalifa général bu Thiénaba di Serigne Abdourahim Seck, moom altine ci la wàccub liggéey, ma nga génnee àdduna ca diwaanu Maroc. Ab niiwam war a yegsi tey jii ci guddi, ñu war koo denc ca Thiénaba. Thiénaba fa lañ koy denc, nañu ko waxe woon, du ca Cooti village, waaye ca Thiénaba fa la ñu koy denc. Ñu di ko denc nag ci ca wetu waajuram wa di maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ak it ca wetu maamam ja di maam Amari Ndack Seck. Benn waxtu di 1 heure fegg na 21 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu politique la ñuy waxtaanee ak ndaje mi nga xamante ne ji kon parti Pastef ak ñu àndal bëggoon nañu ko amal démb, waaye dëj bi am ci réew mi kon moo taxoon ñu daal di cay dellu gannaaw. Parti Pastef ak yeneen parti politique yu toll ci 13 ak i mouvement politique yu ko fas yéene jàppale, loolee indi ak coppite ci dox ci maanaam ci nekkin wi, doxalin wi nag dara du ci soppeeku. Li ñu bëgg mooy àndandoo, liggéeyandoo ngir gën a dooleel seen bopp ci wàllu politique. Li ñu yóotu ñu seet ñu nu ko jotee. Yooyu parti politique yi fekki parti Pastef ngir doon benn dànk yan la, ana nuñ ca fas yéene doxale? Alaaji Njóogu Jeen.
Ak booloo gi parti Ousmane Sonko di gën a yaatu, teg ci tam di gën a am doole, donte sax dàkkantal tur bi soppeekuwul, li mu wund moom soppeeku na. Pastef nekk léegi les Patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, ci place les Patriotes du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Ni mu tëddee tam am na coppite ngir mën a dugal ñi ñu àndal bees, wante couleur yi ak bàkk bu parti bi soppeekuwul la. Parti yi nga xam te ne nag ñoo sey ci biir Pastef mooy Yoonu Askan Wi bu Madieye Mbodj, RND Tendance Diallo Diop, Jot Sa Réew bu Bassirou Ngom, ak tam Alliance pour la patrie et l'émergence dëggu bu Birame Khoudia Lo. Pour mouvement yi bokk léegi ci Pastef, mën nañ cee lim Def Li La War bu Yacine Fall, bëggoon fee nekk candidate ci présidentielle bu 2019. Naka noonu Alliance pour le développement bi nga xamante ne ki fi newoon directeur général bu Poste Mamadou Thior moo ko sos, te ki ko jiite jamono ji mouvement boobu di Ansoumana Sarr, nekk maire bu Dionewar. Ci mouvement yi ba léegi bokk na ci Synergie Vision Patriotique bu syndicaliste bi di Mamadou Goudiaby, ne woon fi secrétaire général bu syndicat travailleur yu Dakar Dem Dikk, nekk jamono ji conseil municipal te Ouakam. Naka noonu tam Union pour un mouvement d'avenir UMA, jiite ko activiste bi di Alioune Badara Mboup, Alioune Badara Mboup bokk ci FRAPP France Dégage. Naka noonu tam Idéal bu Mohamed Ayib Daffé, Mag Benno Jubal bu Mohamed Lamine Kaba, Bokk Liggéeyal Sénégal bu Anta Mbeng, wante tam Propatria bu Fadel Touré ak Dëggu Liggéey nga xam te ne ki ko jiite mooy Mamadou Lamine Diatta. Pastef bu bees bi nag di Pastef taille double XL, li ko tax a jug mooy fal Ousmane Sonko ci boppu Sénégal ci présidentielle bu 2024, wante tam wane dooleem ci élection locale ak législative yi di ñëw.
Ay kàddu leeral bàyyeeko ci ministre agriculture jëm ci li tax engrais bi ñàkk ci jamono ji nga xamante ni kon soobu nañu ci campagne agricole bi. Moom Moussa Baldé leeral na ko tey jii ci rajo Futurs Médias, moo ne woon ganu RFM Matin. Nee na la tax yëf yi yeex mi ngi tukkee ci Industrie chimique du Sénégal di ICS. Xam la ne dañ def kéemtalaay kàttan ngir yëf yi kon gën a mën a tege ci yoon. Wax na it yéene ju ñu am toll ci 2 millions yi tonnes yi gerte yoo xamante ne ji ak 4 millions yi tonnes yi dugub ak mboq ak suuna yooyu ñuy àndal ngir baykat yi. Ñu teewlu kàddu yi leeral yu ministre Moussa Baldé ci kàddu yi mu fi bàyyi ci rajo Futurs Médias.
ICS mois de juin ñu ne décidé en tout cas bugg nañu léegi engrais bu ñuy defar yëpp ñu jëbbal ko campagne Sénégal. Mais malgré ça dafa yeex nu ñu koy joxe. Maanaam
Est-ce que ICS am na moyen satisfaire carrément besoin yi, li ngeen soxla yëpp mu matal ko?
Loolu laa lay expliquer nii. Bu dee am na moyen, yeex na laa wax, parce que opérateurs yi ñi nga xam ne ñoom la ñu agréé pour ñu yóbbu engrais ci suñu gox-goxaat yi, ñoom mois de juin dañuy dem fay cash ci ICS à peu près 40 000 tonnes engrais pour départ. Mais ba tey ICS lu mu defar ci engrais presque 30 000 tonnes la. 30 000 tonnes yi yóbbu nañ ko.
Mu des yeneen 10 000 tonnes.
Ñu ngi liggéey pour 10 000 tonnes yi, mais des na, il faut que ñu yokkuwaat encore.
Monsieur le ministre, saa yu joxe ay chiffres, gars yi contesté ko ne da ngay maquiller chiffres yeeg yooyu, mais pour nawet bi nii, production bi, Sénégal ñaata lay xaar ci wàllum prévision bu ñu génnee ci nawet bi?
Xam nga, boo toogee ci sa salon wala nga woote Georges ak keneen nga ne ministre bi day maquiller chiffre.
Te doo ci indi benn firnde, doo ci teg leneen, loolu dafa yomb.
Mais ce sont des techniciens qui parlent aussi, ñu xam mbir yi, ñu ci liggéey.
Non, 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 non. Ñun programme bu ñu teg ci suñu objectif, dañ ne daaw boo xoolee culture industrielle, lu mel ni gerte, coton, am nañ ci peut-être 1 900 000 tonnes. Gerte moo ci gën a am solo, 1 800 000 tonnes. Ren bëgg nañu ñu am 2 millions de tonnes. Bay dunde mooy dugub, mbokk, et cetera. Lu ñu tuddee céréales ak ceeb, daaw am nañ ci 3 700 000 tonnes. Ren bëgg nañu ñu egg ci 4 millions de tonnes.
Benn waxtu du 1 heure fegg 25 minute.
RFM bitim réew.
Ci noonu la ñuy dikk waxtaan ak yéen ci xibaaru biti réew yi, di ci ànd ak Barthélémy Ngam Mbisaan. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Dañu koy door rek Soudan mi nga xam ne fas yéene kon jël kii di Omar El Béchir jébbal ko Cour pénal international.
Xibaar la boobu xam ne ñu ngi ko nangoo ci ministre soudanais bi ñu dénk wàllu biti réew. Moom Soudan dana jébbal waa Cour pénale internationale ay anciens dirigeants yu bari. Bokk na ci, wax nga ko, Omar El Bachir mi nga xamante ni crime contre l'humanité ak crime de guerre la ñu koy toppee gannaaw conflit Darfour ba woon.
Lu mu gàtt gàtt, nee nañu 60 doomi aadama ak juróom faatu nañu ci ñoom, 20 soldaar ak juróom-ñett am na ca ci lakk gi nga xamante ne ji jamono ji moo sonal réewum Algérie.
Ay lakk-lakk yu bari li ko dalee altine ba léegi la ñu fa tàmbali ca Algérie, rawatina ci fi ñuy wax Kabylie. Wax nga ko, bilan bi diis na lool, ndaxte ne ñu 65 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci lim boobule bokk na ci 28 soldaar ñoo nga xamante ni dañoo demoon rek ngir secourir ñi nga xamante ni ñoom ñoo newoon ca biir xal ya. Am na 13 yeneen yoo nga xamante ni daal jot nañ fa amee ay lakk-lakk yu jéggi dayoo ba ña nga ca l'hôpital fi mu ne nii. Lu ëpp nag 70 incendie la ñu lim, la autorité yi lim. Président Abdelmadjid Tebboune àdduna ci sax, nee na incendie yi du dara lu dul incendie criminel. Daal di nag jaale njaboot ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci incendie yooyu.
Ci réewum Nigéria, médecin yi ñoo nekk ci géréw.
Toll nañu ci 19 000 médecin yoo nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi laaj ñu jox leen seeni salaire. Ay weer a ngi nii, bi mooy ñeenteel bi yoon ñu soobu ci grève gannaaw ba feebar bi di mbas mi tàbbee ci Afrique ba léegi. Ñu leeral yeeg Mamadou Oumar Ba.
Ñi feebar te delta bi leen daaneel ñi ngi wéy di yokk. Grève yi bàyyi hôpitaux yi ak centre de traitement yi ci personnel bu limité. Li ci ëpp ci centre d'isolement yi, ay médecins résidents ñoo ko géré. Grève bi uuteeg lool yi doon am, ndaxte grève yi fa daan am, am na médecins yu bëri ya daan des ca centre d'isolement yi. Tey jii, buñ sukkandikoo ci témoignage benn citoyen, même ñi doon liggéey ci centre d'isolement Covid yi dañ leen retiré, ñu supprimer seeni service. Média nigérian yi nag nee nañ patients yi nga xam ni Covid 19 moo leen laal, buñ ñëwee ci hôpitaux yi dañ leen di dàq. Loolu la ab citoyen bu dëkk Abuja confirmé. Grève bi gën a yàgg ca réew ma nag te médecins yi def ko, 10 jours la durée, maanaam 10 fan. Te tey jii médecins yooyu buñ tiitee ndax seeni patient dañuy rejeter faute bi ci gouvernement fédéral bi, ndaxte buñ sukkandikoo ci ñoom respecté wul accord yuñ tëraloon ci weeru avril bi weesu.
Tey di 11 fan ci weeru août, Tchad di féete indépendance am.
Waaw, bi mooy 61eelu anniversaire gannaaw ba ñu moomee seen bopp ñoom waa Tchad. Mu di nag commémoration boo xamante ni ñu ngi koy amal ci jamono joo xam ne daanaka Tchad mu ngi dund crise politique gannaaw ba ñu faate kii di Idriss Déby. Professeur Moussa Diaw di enseignant chercheur fale ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nee na avenir u Tchad daal dara leeru ci. Ñu teewlu ko.
Avenir u Tchad dafa incertain, rawatina nag président Ibnu bu mu disparaître, crise politique moo fa am, te crise politique boobu leerul nu mu demee, nu mu génn àdduna leerul. Puis nu ko ñu defee succession bi dafa doy waar, mooy bi ñu jël doomam mu remplacer ko. Donc ban circonstance la demee la génne àdduna, ñan ñoo nga xam ne ñooñu acteur politique nga xam ne ñooy tiré ficelle yi? Loolu problème de jafe-jafe lay indi. Donc day indi jafe-jafe aussi bien ci pouvoir bi ci biir réew ma, ci nu ñu.
Ñu doxalee pouvoir bi, nu ñu joxee organisation politique ba, mooy opposition mooy pouvoir. En même temps am na ay acteurs yi nga xam ne acteurs externes lañu, comme France daf ci dugal loxoom, loxo France moo ci nekk. Donc dafay gën a yokk difficulté yi pour ñu organiser état bi, pour ñu def de telle sorte que Tchadiens yi mën a retrouver wu, mën a waxtaan ci seen biir, mën a dialoguer pour mën a trouver une issue ba nga xam ne dana permettre Tchad mu reprendre quand même les moyens pour mettre en place état ba nga xam ne dak état ba nga xam ne dafay am stabilité, état ba nga xam ne dana relever défi, parce que défi bare na foofu ci Tchad.
Muy situation boo xam ne groupe armé yi, jihadistes yi lay profiter, ñoo ciy gën a gis seen bopp.
Waaw, fekk na sax gis ni xeex bu ñuy def bi fii ci Sahel bi, Tchad dugal def na ci ay liggéey bu am solo. Waaye nag situation bi nga xam ne nag difficulté dafa am ci réew ma, jihadistes yi ñu ngi ñuy gën a renforcer seen position, parce que gis nañu léegi attaques yi dañ ko gën a multiplier ci Tchad wala ci Niger wala ci yeneen Mali wala Burkina Faso. Donc foofu yëpp dafa jaxasoo.
Waaw Mohamed, ñu jeexal ak République démocratique du Congo, nga xamante ni justice militaire ba daal dina daan démb ñaari officier wu armée ba ci prison à vie. Ñoom nag la ko waral mooy ñoom ñaar dañoo xeexoon 3 fan ci weeru août ci aéroport bu Goma nekk ci Nord Kivu, mu di province boo xamante ni mu ngi ci état d'urgence 3 weer a ngi nii. Waaye nag seen avocat yi nee nañu daal verdict bi dafa excessif, maanaam daal dafa mel ni dañ cee ëppal. Autorité ya nag jàpp ne exemple la moo tax ñu defee ko noonu. Mu ngoog bu doonoon xibaar yi bi ci réew mi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Barthélémy Mbissane Ngam.
RFM Sport.
Yaay wutu Barthélémy Ngom.
Waaw, pour yëngatu gi.
Wàllu tàggat yaram. Ay ca kon la ñu koy dooree ak li ñëpp yi waxtaanee jamono ji ci wàllu tàggat yaram, football, mu di Lionel Messi mi nga xam ne signé na ca Paris Saint-Germain. Ay kàddoom yu njëkk yëkkati na ko, lan la ca xamle?
Moom nee na mu nga PSG pour gagner lépp, bokk ci sax Champions League ba. Moom doomu Argentine googee nekkoon FC Barcelone, tey lañ ko doon présenté ca Parc des Princes. Ci conférence de presse boobee nag, moom Lionel Messi teg na ci ne yàkkamti na door aventure boobu ak ay ñi nga xamante ne ñoom la bokkal Paris Saint-Germain. Ñu déglu Lionel Messi ci micro waa RMC Sport.
J'ai trop envie de me retrouver avec mes coéquipiers, avec le staff technique.
Yàqamti naa lool gisanteeg samay coéquipier ak staff technique bi ak it tàmbali liggéey bi. Bëggoon naa tamit jaajëfal kii di président club bi Leonardo ak ñëpp ñu nekk ci club bi ci dalal bi ma dalal. Depuis ba Barcelone defee communiqué am, seet naa ne ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan pour affaire yi jaar ci yoon. Situation bu jafe woon la nag, waaye fexe nañ ba mu sotti.
Trouver des solutions aussi rapidement, c'était pas aussi simple. Et donc je souhaiterais remercier d'abord l'accueil qui m'est réservé.
Di leen jaajëfal nag ci dalal bi ñu ma dalal. Kontaan naa lool ci li ma ñëwee ci club bi. Ba tey nag maa ngi am bëgg-bëgg lii di gagné ak jëmale club bi kanam. Gis naa liggéeyu staff technique bi ak liggéeyu groupe bi yëpp. Yaakaar naa ni pare nañ pour mën a jublu ci liggéey bi te fexe gagné lépp luy trophée ci championnat yi. Loolu nag moo tax ma ñëw signé fii di Paris, te yaakaar naa ne ñun ñëpp buñ boole suñu doole, loolu war na mën a nekk.
Nous pourrons le faire.
Moom Lionel Messi am juróom benni ballon d'or, dem ca Paris Saint-Germain 2 at yi ñu dëgmal, benn mu teg tof ñu nar ca toftal benn at en option ni ñu ko tuddee, bu ko neexee mën na ko wéyal. Jàppal ni itam Mamadou Mohamed Ndiaye, am maillot bu Messi ci boutique en ligne bu Paris Saint-Germain mënatul nekk jamono ji, ndax ay rupture de stock lañ ci nemeeku. Lionel Messi nag, maillot bi numéro 30 baa cay nekk, muy numéro bi nga xamante ne moom la yoroon bi muy door ak FC Barcelone. Football ci terrain bi, finalu Super Coupe d'Europe, Europa UEFA Super Coupe, tey ci ngoon lay doon. Chelsea bu Edouard Mendy, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gagné woon Champions League bi saison bi ñu weesu, fas yéene laaleek Villarreal ma Boulaye Dia fekki. Villarreal moo jëloon Europa League bi. Match bi 19h ci ngoon lay doon.
Des ba léegi ci wàllu football, waaye bii ñuy def ci tefes bi la, mu di beach soccer. Équipe nationale bu Sénégal jóge nañu Ndakaaru tey ji, war a dem ngir bokk ci Coupe du monde bi ñuy def ci Russie, mu ñeel wàllu beach soccer.
19 jëm ba 28 lay doon ci at wi ñu nekk nii. Waaye laata boobee Coupe du monde, Sénégal dana am ay jongante xarito.
Leeral yekk Youssouf Bodian.
Ginnaaw CAN bi mu gagné ca Saly, équipe bu Sénégal daal di gagné tamit tournoi bu Dubaï, waaye match amicaux internationaux yu mu bëggoon amal mujjut a am. Li ko waral mooy mbas mi. Waaye gaynde yi dinañ jéem a kon wéyal seen préparation foofu la ca Russie, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Ngala Sylla.
Bu ñu àggee Russie, dañuy def benn séance de régénération. Après le lendemain juste dañuy jouer Japon muy le 13. Après le 14 ñu def benn séance de rectification. Après le 15 ñu jouer ak Uruguay. Pourquoi ñu jël Japon Uruguay? Parce que sunu poule am na Oman boo xamante ne moom Japon ñoo bokk benn zone, ñu niroo football. Après, pourquoi aussi Paraguay? Parce que Uruguay aussi ñoo bokk poule. Donc beneen bi mooy Portugal bi nga xamante ne moom kenn du ko naataale si bis ko. En tout cas xale yi daal pare nañ pour défendre les couleurs, incha Allah.
Ci 14 joueur yu ñu sélectionné, am na ci ay ndaw yoo xamante ni bi mooy doon guddeet ñuy amal Coupe du monde, waaye jot nañoo intégré bu baax a baax groupe bi, suñu sukkandikoo ci capitaine bi di Alseni Ndiaye.
Ndaw ñi ñoom ay jàmbaar lañ, donc ñëw nañ intégré vite, ñëw nañ ñu yaatal leen. Ñoom tamit xam nañ ne ñëwuñu fi pour tourisme, donc dañ ñëw pour fight, ñëw représenter dignement le Sénégal. Xam nañ li leen di xaar fële, donc ñëpp main dans la main, buñ si jàppee rek, incha Allah dinañ accomplir suñu mission. Di wax sénégalais ñu yokk ñu ñaan ba yan bi ayof si ñun, ñu dem si bismillahi rahmaani rahim, donc génnee si alhamdulilahi rabbil alamin.
Sénégal matcham bu njëkk ci Coupe du monde bi le 20 août dina daje ak Uruguay, su noppee Portugal ak Oman lay jonganteel.
Waxtaane wàllu basket ci wàllu góor ñi ak tournoi international Dakar, dañu koy wéyal tey ji ci ngoon ca Dakar Arena.
Bu 15h30 jotee, Rwanda ak Guinée lay doon. 18h, équipe B bu Sénégal fas yéene laaleeg équipe A bi. Gaynde yi nag ñoom nekkaguñ, ñoom ñëpp teewaguñu ndax Gorgui Sy Dieng dafa dem signé ji ab contrat ak Atalanta. Tacko Fall moom di ko tee moo di ay problème administratif. Nu recrue bu yees bi di Pierria Henry moom itam teewagul. Sélectionneur bi di Boniface Ndong wax lu waral yooyee yëpp.
Ñetti joueur ñoo fi nekkul tey, muy Gorgui Sy Dieng. Donc li ko yóbbu mooy signature contrat bi mu def Atlanta. Donc dafa dem pour signer contrat bi et puis def visite médicale. Donc Pierre Ya, bon, dafa am benn problème famille la am, donc moo tax ba léegi ñëwul. Léegi ni jot naa message yu Matar ne peut-être suba, peut-être ginnaaw suba dina ñëw. Mais moom nekk na joueur boo xam ne voilà, importance la ci li ma bëgg a def. Voilà, parce que ñëpp xam nañu ne Sénégal loolu moom mos a nekk suñu problème année yi passé yëpp. Donc joueurs yi fi nekk, joueurs yu baax la ñu, may xale lañu. Te ku xam sport au niveau, xam soo demee final nekk di nekk ci bopp bi dafa am solo, parce que mënoo espérer xale mu ñëw diriger équipe, gagné la lu toll ni final Coupe d'Afrique. Am naa Maurice, am naa góor gi Pierre yaa moom laa foog ne moom mooy ki ma mën a dimbali pour ma jàpp Coupe d'Afrique. Mooy quel que soit heure bi mu mën a ñëw, dinaa ko jël aussi mu ñëw. Donc Tacko, donc li ma expliqué avant mooy la même chose, que moom dafa nekk di def li ñuy wax green card, carte verte. Sooy def carte verte États-Unis, amoo droit génne dëkk bi. Pourquoi? Parce que procès bu at la buy jël at. Donc soo génnee dëkk bi, procès bi day recommencer waat. Donc jot na premier papier administratif bu koy permettre mu voyager, dafa xaar deuxième bi. Donc depuis 3 semaines mu ngi koy xaar te xamuñu kan la koy jot. Donc tant que jotu ko, moom mënul génn dëkk bi. Donc loolu mooy problème bi mu am.
Démb ngir jeexal, équipe A bu Sénégal moo dóor Guinée 85 poñ ak 5, waa Guinée am 65. Sélection B bu Sénégal nag dóor équipe bu Rwanda 80 poñ ak 6, Rwanda am 74.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges.
Yéen ndoog jàmm.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xol yu tooy yu ànd ak naqaru wu rëy, L'Observateur nee nañu moom la ñu dund ba léegi ca Cambérène ak ca Thiénaba. Réew maa ngi wéy di jooy Baye Ablaye Thiaw Laye ak Serigne Abdourahim Seck. Yéenekaay bi nañu gannaaw wàccub liggéey bu Chérif Abdoulahi Thiaw Laye mi ne woon juróomeelu xalifa bu Seydina Limaamu Laye Almahdi, Serigne Mamadou Makhtar Thiaw Laye, ñu naan ko Baye Duudu, moo yore léegi xilaaf ak Seydina Limaamu Laye, mooy xalifa général des Layènes. Ca Thiénaba it Serigne Assane Seck moo wuutu ci jal bi radiyallahu taala anhu Serigne Abdourahim Seck mi noppalu keroog altine ca Maroc. L'Observateur mi ngi ci dolli sax ne ab néewam ñu ngi koy séntu ci réew mi tey jii ci 23h. Soleil national nañu suba ci lañu ko fas yéene jébal boromam. Journal bi teg ci dellu si ci njukkee li leen jiit réew mi Macky Sall delloo ba wax ñu it ne xilaaf ak Seydina Limaamu Laay mi ngi léegi ci loxoy Serigne Assane Seck. La Sénégal bind ne Seydina Mamadou Makhtar Laay ak Serigne Assane Seck yanu nañu yan yi leen seen mag yi bàyyil, toog nañu ci jali doon ay xalifa général. Ñoom ñaari xalifa général yi, journal Le Quotidien xëy na di ñu xamale ak ñoom. Seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Serigne Doudou Makhtar Thiaw Laay, xalifa général des Layènes, Serigne Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba. Témoigné xamal ñu ne Yoff ak Thiénaba ñoo ngi jooy nit Yàlla yi fi bàyyeeko. Les Échos dolli ci ne Thiénaba mi ngi jooy ab xalifaam di Sëriñ Abdourahim Seck mi fi bàyyeeko. Seede si ci moom benn la, mu di ak dundam yépp ci Yàlla sunu Borom la ko jëme woon, ci Alxuraanul Karim ak ci dëkkee dajale nit ñi ak di def lu leen boole. Baye Abdoulaye Thiaw Laye, Les Échos wax nañu ne mooy nitu Yàlla bi ñëpp bëgg ci seen xol, bi ñëpp safoo. Bilan bu saf sàpp ak lim bu wex xàtt moom la ñu am démb ci Covid 19 bi ci Sénégal. Source A nañu amaat nañu beneen record ci limub nit ñi ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. 31 doomi aadama la coronavirus bi faat ci Sénégal ci 24 heures yi ñu génn. Bilan démb bi wax nay 336 cas corona yu yees, ci ñoom 66 cas garaaw ñoo nga ca. Sud Quotidien tënkee ci ne delta bi mi ngi def ci Sénégal lu dara jarul. L'Observateur xëy ñu xibaar ne am na benn médecin urgentiste bu bind ab lettre njiitu réew mi Macky Sall, di ko ca wax li tax mu war a confiner Ndakaaru pendant 15 jours, maanaam 2 semaine. Journal bi gis na it ne ak li am ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal, bu ñu moytuwul, bu ñu génnee ci Covid 19 bi, dinañ fi gis saafara su jur jàngoro. Li am moo di nit ñi defum riir wutali pharmacie di wut ay antibiotique di ko jëfandikoo ci li leen kenn digalul, moo fi nar a indiwaat yeneen i cóol-cóol. Professeur Bekay Fall di chef service biologie bu hôpital principalum Ndakaaru mel ne ku koy dëggal, ne mi ngi xam ne ci biir L'Observateur ne li ñuy gis bu dakkul mën nañoo jural njombe yu rëy. Tout te sakkan mooy élection locale yi ñu jëm ci réew mi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne delta bi ñëw ne jasar ci kaw nit ñi ci jamono ji ñuy waajalee wotey locale yi dafa tax ba état major yu bari soppi seenu doxin. Turbine ne ñu ñoo ngi jëm ci élection locale yu nar a bari ay contestation, ndax transparence di leeraange gi ñu ci séentu tàmbali naa gasax xaat. Ñoo ngi ciy dégg ay scandale yu dul jeex te ba léegi dégg guñu kilifa yu ñu wax ci. Dégg nañu ba dégg ay fausse commission yu ñu ne dañoo am ci diggante Daara ak Joal. Walf Quotidien nañu fi ñu nekk kay yëf yi jax la def. Inscription yi ci liste électorale yi tax na jàmm jeex na ci biir état major politique yi. Opposition bi ñoo ngi tuumal ay maire yu Benno Bokk Yaakaar ne dañoo laxas jaan ci délivrance yu certificat de résidence yi. Ci jamono joojeet, Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi wax ay candidat yuy defi convoi ngir seeni électeur, ngir bëgg leen a def seen moomeel. Waa Aar Sa Moomeel ñoo ngi jébaane ci journal bii di waa Grand Place situation bi am ci mbay mi. Ubbi yéenekaay bi, waa Aar Sunu Moomeel nee nañu milliards yu bari yi ñuy tudd ci agriculture bi feeñul benn yoon ci baykati réew mi, ndax tey la ñu gën a tumuranke. Jiw yu ñu leen jox baaxul, engrais bi doyul. Am na ci sax ay baykat yoo xam ne dañoo dem ba ca réewum Gambie ngir wuti jëfa ay fertilisant. Waa Aar Sunu Moomeel teg ci di xam ne situation bu bon bi am ci mbay mi tax na waa kaw gi xiif bu bon a ngi leen di yot.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg yi mooy gis-gis. Yegsi nañu ci tey jii. Li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci série yi daw ci télé Sénégal yi. Ana nees di def kon ba li ñu naan liberté de création artistique ñu fexe ba wàccoo ak moom, waaye it lépp lale ci luy sàmm suñuy valeur? Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Adama Sow, taskatu xabaar la, dib expert consultant en audiovisuel. Adama Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mohamed.
Ñu doore ak yow waxtaan wi. Laaj bi di lan nga gis ne mooy pexe ngir série télévisée yi, maanaam série kon yi am, seeni borom di ko mën di def, ñuy respecter seen liberté de création, waaye nag ci kaw ñu bañ a def dara loo xamante ne ji maanaam dafay indi ak salfaaño wala mu am lu muy xuri ci suñu ay valeur?
Xam nga Sénégal ñun malheureusement dañuy topp ci wattu jaan bi, xam nga ni ko ngeen koy waxee ci doy topp ci wati di dóor wala loolu moo ñuy dab en fait ci soo seetloo ci fànn yu bëri, ndax mbiru série yi soo ko seetloo presque 15 at léegi mbir mi ci la commencé, mais kenn artuwul pratiquement ba affaire yi xaw a ëpp loxo.
Bàyyi ba jaan dem ñu topp ca wati
Dafa dem ba ëpp loxo parce que série réew yi soo bëggee soppi dara léegi ci réew da nga koy jaarale ci série. Bu njëkk cinéma moo doon soppi, mais léegi série mooy soppi, bien que série, c'est vrai que production aussi cinématographique ci benn wàll, mais les séries télévisées yoo xam ne du salle de cinéma ñooy soppi askan léegi. Soo seetloo Amérique ba ñu bëggee dugal ci bopp nit ñi ñu nangu tubaab yi, ñu nangu président bu ñuul, ci série lañ ko jaarale, 24 heures chrono, 10 at avant. Day dem ba nit ñi li ñuy gis ci série yi, maanaam loolu mooy nekk ci dundunu askan wi, daf ci nekk. Saa xale yi léegi su dee saaga dafa yomb. Xam nga ñoom góorgóorlu ay série, ñoom góorgóorlu wala yi nga xam ne xeetu njëkk yi, ñoom Cheikh Tidiane Diop ak yooyu yi ñu doon def, xam nga yooyu daana am sax xeetu saaga, Mais bokkul ak saaga boo xam ne dafay ërtal, dafay jéggi dayoo, te niñ ko xamee ci troupe Thiès boobu commencé woon ko ci série yi en 2003. Boobu kenn waxul dara, ñuy dem ñuy utiliser ay revolver, ñuy sumi jigéen, ñuy dem ba Jamra yuuxu woon nañ sax vers 2008, 2009, mais booba kenn boobu internet bi bokku ci woon, YouTube bi bokku ci woon, moo tax xëy na ëppul woon dayoo. Mais biñ demee léegi ba mu ëpp dayoo, Sénégal li ñuy nangu ci suuf moom la ñuy bañ ci kaw. Looloo ñu dal ci mbiru série yi. Série yi, il faut ñu xam ne que léegi suñu bëggee suñu askan tegu ci yoon bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, wala noonu la ñu bëgg suñu dundin sénégalais continuer, suñu culture ak suñu aada, il faut que ñu xoolaat série yi. Ñi ko war a xool nag ñoo ko xoolul bu baax, wala dañu amul matul nag.
Dina ñëw ci ponk boobu noonu mu di lu ñuy def ba mu tege ci yoon. Loolu danañ ci ñëw. Ñoo ngi ci waxtaan wi également ak Fatou Kiné Sène, présidente Fédération africaine des critiques de cinéma. Fatou Kiné Sène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Gis nañu série yi am ci télé Sénégal yi, ñaare bari na yuñ ciy jébaane ak di ko ca ŋàññi. Bu ñu déggul ONG yu ci mel ne Jamra, dégg waa CNRA, en tout cas kuréel yi ñi ngi ciy wax. Ci sa gis-gis, yan pexe la ñu war a teg ba série yi di dox ni mu waree, ñuy respecter liberté de création artistique yi, waaye it ñiy defar série yi góorgóorlu ci di def lu dul yàq suñu ay valeurs?
Benn bu njëkk mooy, je crois que li direction de la cinématographie peut-être rappelé te mu nekkoon ci loi bi depuis plusieurs années, mais peut-être appliqué wuñ ko woon, wala peut-être série yi amuñ woon ampleur bi ñu am tey, mooy commission de contrôle des contenus. Bu fekkante ne ci njëlbeen am na commission bu nekk ci télé yi, par exemple, mu xool production, que ça soit yi ñuy defalee fii wala yi ñuy jógee bitim réew yëpp, que ñu xool ko avant ñu koy génne, am na maanaam yoo nga xamante ne du jàll. Mais que loi bi tamit, xam nga, ci télévision Sénégal rek la yemoon. Je crois que léegi dañ ko war a étendre que GAFA yi, mooy Google ak plateforme yeneen yëpp, parce que léegi du télévision yi rek ñooy diffuser. Boo ko seetaanul ci télévision, mun nga ko seetaan ci plateforme yi, que te xale yi plateforme yi la ñu gën a seetaan. Que loolu tamit dañ ko bëgg war a boole ci régulation, parce que je crois que plateforme yi léegi am nañ place ba nga xamante ne il faut que ñu seetaat li ñuy diffuser, au même titre que ñuy imposer télévision yi ne il faut ngeen am quitus, il faut que plateforme yi aussi ñu mën leen réguler dans ce sens-là. Que affaire bi pour mu bañ a, parce que du loolu rek mooy mën a en tout cas saafara mbir mi, mais que ñi nga xamante ne ñooy produire, parce que ñu ci bëri boo seetee seen profil dafa nekk ñu nga xamante ne dañoo ñëw ci milieu bi, du ñu bokk ci milieu, par exemple ay wutum informaticien la wala ay businessman. De manière générale, li leen intéressé mooy liy jaay. Liy jaay nag, il faut que ñu xoolaat ko, bañ a salfaañee suñuy valeur comme ni ko ñu bëri di waxee, mais que ñu jiital lu nga xamante ne mooy suñu valeur de manière générale, suñu patrimoine. Tey defe naa am na ñu ko wone tuuti, parce que booy seetaan par exemple série bu Soxna Benga liggéey ak benn producteur, moom roman am la jël adapté ko mu nekk série boobu. Que am nañu ay série, ay récits yu bëri, ay histoire yu bëri yu am Sénégal, yu am ci suñu livre yi écrivains yi publier, loo nga xamante ne mun nañ ko adapté ci série yi.
Très bien.
Ñu bañ a yem rek ci wutum xaalis.
Wutum xaalis ak di wut buzz. Adama Sow, dégg nga Fatou Kiné Sène ni mu ko waxee, nee na même bu fekkente ne dañu jël xeex bi fexe ba yu bon yooyu di dëppawul ak suñu valeur du jàll ci télé yi, mais am na feneen fu ñu ko mën a jàllalee. Loolu tamit jàpp nga ne pexe mën na ci am? Bon, mooy plateforme digitale yi, bien sûr.
Waaw, pexe mën na ci am. Xam nga, junj naa ko sànq, maanaam la ñi nga xam ne ñoo séq mbir mi war ko saytu. Ñoom ñoo matalewul, parce que suñu matalewul dinañ xam ne que xale yi nga xam ne sax ñooy gën a yàqu ci série yi, xale yi nekkatuñ ci écran un, maanaam te toog ci salon, salle di seetaan télé ak seeni waajur. Presque loolu xewi na ci ñoom, parce que ñoom feneen lañ koy xoolee. Voilà, donc foofu lañ leen war a fekk. Xale yi ñu ngi yàqoo ci plateforme yi, yàqootuñu forcément ci écran un bi.
Maanaam il faut que tey direction cinématographique, muy ministère communication, muy CNRA, il faut que seen prérogative ak seen mission ñu xoolaat ko, fekki xale yi fa ñu ne. Tant que fekk wuñu leen fa ñu ne, dañuy dóor ci ñoom Bouba Ndour fii, dóor ci Mariam Ndiaye bu 2S, dóor ci kii, dóor ci kële. Loolu fajul mbir mi en fait, réglé wu ko. C'est vrai que ñoom Bouba Ndour, ñoom madame Ndiaye ak ñeneen ñi waa Sen TV yi war nañu am saytu aussi contenu ñuy jàllale. Loolu Fatou Kiné wax na ko ci kàllaama tubaab bi ñuy wax sànq, moo di télévision yi dañu war a am comité kii de visionnage yoo xam ne ñooy saytu aussi, xool affaire yi balaa moo dem programme bu ñu koy diffuser. Après ñëpp def seen gémmiñ. Loolu aussi c'est un vrai problème ci télévision yi. Mais beneen bi mooy CNRA ak direction de la cinématographique, il faut ñu xoolaat seen prérogative. Il faut que ñu fekk xale yi fa ñu ne. Tant que fekk ñu xale yi fa ñu ne, problème bi du réglé. Et puis réew mi tey, CNRA ak ministère communication mën nañu signer accord ak Google, comme yeneen niñ koy defee ci yeneen réew yi, pour wax leen ne Sénégal ñun bëgguñu bokk fii loo xam ne lii ak lii, voilà, day ñuy déranger, day déranger suñu valeur ak yooyu. Bu boobaa Google, YouTube am nañu ay règles, ay standards yoo xam ne su ko réew mi laajee dañ ko respecté.
Boo ko naree jéggi ñu yemale la.
Absolument.
Niñ koy defee ci yenn vidéo yi.
Par exemple, voilà. Ku nekk Sénégal doo mën a am accès ci vidéo boobu.
Très bien, Adama Sow.
Voilà, donc loolu solution la aussi.
Jërëjëf, bëggoon naa ñu gën a yaatal mais waxtu wee ñu dab. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan wi ak xalaat bi, Fatou Kiné Sène.
Oui.
Waaw, ma jeexale ak yow waxtaan wi moo di sànq yaa ngi koy junju, daf ci am ñu wàll si ci yëfi te bokkuñu ci, moo tax xamuñu nu ñu koy doxalee. Am ñu gis ne li leen jaral wutum buzz mooy wutum xaalis ngir mën a taxaw. Est-ce que parce que ak lu ñu mën di def aussi, lu ñu mën di wax aussi, am na côté bu baax comme am na côté bu bon, ndax osé nañu ko, ñeme nañu ko. Boo jëlee réew bu mel ne Nigéria, nga xamante ne ci seen PIB li ko yëkkati industrie cinématographique ci la bokk. Est-ce que tey jàppoo ne bu ñu amoon accompagnement bu bi war, du leen jar du dana tax du ñu yegg ci def yenn yi ngir di ci wut xaalis tey, maanaam bu ñu leen taxaw woon, accompagner leen, nekkul yoon bi gën a gaaw pour di leen yemale?
Oui, c'est loolu moom lu gën la, moom la ñëpp peut-être di wut, que il faut que ñu encadrer leen, accompagner leen. Parce que accompagner leen mooy wax leen lii ak lii, te ñuy liggéey ak professionnels yi tamit, parce que suñu liggéeyee ak scénaristes yi, scénaristes yaa ngi fi, on a de bons scénaristes yoo nga xamante ne ils écrivent de bons récits yoo nga xamante ne mën nañ ko jàll. Su fekkonte ne am na lëkkaloo entre producteurs yooyu, scénaristes yi ak réalisateurs yi am, parce que ku mel ni Maxet nga xam ne côté technique kàngam la fa, ak ñeneen ak ñeneen amaat fa nga xam ne ay kàngam lañu ci seen liggéey. Je crois que suñu lëkkaloo dinañ am ay séries yu baax, parce que tey tendance bi mooy que séries yooyu ñooy porter un peu cinéma sénégalais. Parce que économie la aussi, c'est une bonne économie pour développement Sénégal. Il faut que ñu en tout cas encadrer ko pour que mu rapporter lu bëri Sénégal. En tout cas espérer nañ ci lu bëri par rapport à domaine boobu.
Jërëjëf Fatou Kiné Sène, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaay présidente Fédération africaine des critiques de cinéma. Gërëm it Adama Sow, journaliste expert consultant en audiovisuel. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Ma Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ne woon ci machine bi. Yaa ngeen jëf ci déglu bi. Ci kanam tuuti yëgleeg tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.